Kii nag moom nee na ça fait un an et demi muy ñaan baat ki nga xamante ne moom mooy borom këram, borom këram bañ. Te dafa mës a dégg ci yow nga ne ku bëgg a simmeeku dafay delloo li nga xamante ne moom mooy may bu njëkk biñ ko mayoon mu simmeekoo ko, waaye moom nee na amul 4 millions yu mu remboursé. Léegi nag oustaz moom nee na dafa bëgg a xam ndax am na beneen solution lu dul delloowaat 4 millions yooyu, ndax yoru ko. Waxoon naa ne dot yu métti yi dina andi problème de oustaz.
Ku yorul 4 millions looy, ku yorul 4 millions yoo remboursé, looy ñaanee ba?
Moo tax mu wut beneen solution.
Ne ko bëccëg 200.
Solution yaay dal du yàgg oustaz, waa dina ko fekkee.
Moo tax sharia war nañ koo jàng nag. Ki yaa sharia lu mu wax rek am na fu mu ko teg. Imaginez jëkkër ak jabar di sëy, ñu jékki-jékki ndaw si ni doyal naa ci sëy bi, maa bëggoon bëggatuma. Lislaam ni ko fayal, booy fay di féex.
Waaye yo moom nee na yorul oustaz.
Na daj condamné, na ñëw ma boole kook xalifa menuisier mu wala mbay saw mu daajal ko condamné, mu dajale. Góor ci sharia, góor soo ko ñaanee baat, su ko neexee benn tontu la lay tontu, namat.
Ay waay.
Bu ko neexee na toog rek ne la namat, ne ni 4 millions lañ la mayoon, dangaa ñaan baat, demal nga bokki natt.
Ay waay oustaz, loolu metti na de. Kon amul beneen solution nii?
Beneen solution amu ci lu dul ku góor ki ne ko toppeetu ma la dara, wala mu fay.